Fa sallu, na ngeen julli, alal muxtaari, ca ku ñu tànn ka te mooy yonent bi. Fuztum, kon da ngeen am mawaahiban, ay may, min Allahi, yu bàyyi koo ca Yàlla, fi daaray ni, ci ñaari kër yi, muy àdduna ak àllaaxira. Fa huwa, moom Yàlla, kafiilu, aji warlu la. Jazallahu qawman saabiqiina ijaabatan humu asadun inda liqaai adulu. Jaza, Yàlla na fay, allahu Yàlla, qawman, ay nit, saabiqiina, yoo xam ne ñoo jiitu, ijaabatan, ci wuyu ci lislaam. Ndeysaan, mooy ñi nga xam ne bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wootee, ñoom ñoo njëkk a dugg ci lislaam. Maam Cheikh Alxaaji Maalik la koy wax ci Xilaas: xadijatun wa aliyun wa ibnu xaarisatin wa man bi daawatihi udmaanu du salami. Ñooñu la lay wax ne Yàlla na Yàlla fay leen. Hum, ñoom, asadun, ay gaynde lañ, inda liqaa'i, jamono bu ñu dajeeg noon ya, adulun, ñu maandoo maandu lañ. Xamawhu an il aadaai ya rabbi jaazihim musaadimu ashaabi nabii taliilu. Xamawhu, aar nañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii mu lay wax ne ñoo njëkk a dugg ci lislaam ak ñi leen fekk si, aar nañ yonent bi anil aadaai, ca noon ya nga xam ne ñoo ko daan song. Yaa rabbi, yow sama boroom, maam Cheikhul Xaaji Malik mooy ñaan, jaazihim, yal na nga fay saxaaba yooyu taxawoon laxasaayu dar yonent bi ba kenn mënta yegsi ci moom. Mu ne la nag musaadimu ashaabi nabi, gis nga ku dajeeg saxaaba yonent bi, taliilu, bu boobaa danañ la daane, danañ la moñoxe. Dégg nga, mu di la wax nag saxaaba yooyee nuñ mel. Humu an jumun yastal imuuna ala al ula lahunna lada qalbil juyushi jaulu. Humu, ñoom saxaaba yooyu, soo leen xamut, an jumun, kem ay biddiw lañ ci kowe. Dégg nga de, yestal imuuna, dañuy gànnaayu ba ci ay bëñ, alal ula, ñu war ci kowi naaru góor. Gis nga téere bi ni mu jaxasooy. Lahunna, ñeel na naaru góor ya, ladaa qalbil juyuusi, ci digg xeex ba bu ñu nekkee ci biir soldaar sa, ja'ulun, ak wëndeelu. Xam nga ñi mën a xeex ci kaw fas dëgg, bu ñu ñëwee ba ci biir xare bi, ci biir terrain bi wala champ de bataille bi, fas yi dañuy wëndeelu. Nga xam ne da ngay gis fas wu wëndeelu, benn jullit tor benn yéefar, fas wi de leen wëndeelu, mu jam benn yéefar. Loolu la lay wax. Yaabibu qublun yartajizna muraaxiyan lada xafqi raayatin wa mudda nusuul. Yaabibu, fas yooyu ay naaru góor lañ, xublun, dañoo jël ndax fa ñuy xool moo sori. Yartajis na, dañuy ngexal, muraaxiyan, dañuy tàll, lada xafqi raayaatin, jamono boo xamee ne général bu guerre bi yëkkati na drapeau bi, fas yi ci boppam buñ ko séenee da ngay gis ñu tàlli daw jëm ci biir fa yéefar ya nekk, ngir saxaaba yi man leen a rey. Wa mudda, te bocceef, nusuulu jaasiya. Mu ne la fas yi, bu général bi yëkkatee drapeau bi ba gaa yi bocc jaas yi, da ngay gis fas yi tàlli di njëkkalante di dem ci biir xare bi, ngir kenn fas wu ci nekk kala war rey yéefar. Lu ngeen teg? Isal tatamat amwaaju jeyshin tamaayalat amaaman amaaman wal xuyuulu xuyuulu. Isal tatamat, jamono boo xamee ne daje na wala mu tamponante, amwaaju jeyshin. Xam nga bu ñuy xeex, yéefar yi nekk fële, jullit yi nekk fii, dañuy jékki-jékki rek lu mat ñetti nit wala ñeenti nit génne ci làng ak jullit yi. Loolu lay tudde aw duus di sotti. Jékki-jékki rek nga gis ñetti nit génne ci làng ak jullit yi rek génn. Jékki-jékki nga xoolaat lu mat juróomi nit génne ci làng ak jullit yi génn. Loolu lay tudde duus. Mu ne duus yooyu nag bu ñëwee tamaayalat, da ngay gis fas yi ni ñuy jenge, amaaman ca kanam, amaaman ca kanam. Wal xuyuulu, fas yooyu, xuyuulun, ay fas lañ yoo xam ne ay jàmbaar lañ. Dégg nga lu ngeen teg? Waaw. Hiya assaabixaatu saafinaatu wa suuquha Xawaadibu maa fi jamaihinna maluulu. Hiya ñoom fas ya, assaabixaatu bu ñuy daw dañuy mel ni dañuy féey. Xam nga booy jënd fas ci ki xam fas, day doon fas wu am ak wet, ndax mooy tax mu mën a jéggi. Day doon fas woo xam ne dënn bi day rëy, day doon fas woo xam ne ndigg li day sew, mooy tax mu doon fas wu dëgër. Mu ne nag assaabixaatu bu ñuy dox, gis nga fasi kursi yi bu ñuy dawat, nga xam ne dañuy tàlli ba li ñu am lépp ñu joxe ko, dañuy mel ni ñuy féey. Assaafinaatu dañuy sàppe, ndax dañ leen di ordonné. Wa suuquhaa, gis nga tànk ya, xawaadibu dafa jéb, wala nga xam ne dañ koo fuddan. Maa fi jamaihinna, nekkul ca seen mbooloo ma, malulun yokkat. Fasee ci boppam du ñu yokkat. Kon nit ña waxaale wuñ ko, kon nit ña waxaale wuñ ko. Wa yuuriina qadxan xaamilaatin fawaarisan xasaawira rubdan lil usuudi taxiilu. Wa yuuriina ñuy taal ñoom fas yi, bu ñu ne niit ci aw xeer. Xam nga Màkka dafa bëri xeer, ni ñu amee doole. Waxoon na la gëléem gi ci gannaaw, gëléem gi bu jógee ci xeer day génne étincelle, ay ferñeent, nga gis xeer wi mo joxoo. Mu ne la fas yii bu ñuy dox, wa yuuriina dañuy taal xadxan mbéy, mag yi ñoo ko daan wax, mooy étincelle. Ñoom fas yooyu dañu am doole ba bu ñu ne nit ci aw xeer joggi ci, da ngay gis ay ferñeent génn ci xeex ki xeer. Fawaarisan, nga seen ay jàmbaar ñoo xam ne ñooy nekk ca kaw fas ya. Xasaawira, ay gaynde lañ. Rubdan, dañoo yore tookay jaan joo xam ne ku matt kenn mënu koo lugg. Ñoom daal tëxiilu dañuy alak lil usuudi ca gaynde ya, te mooy ña nga xam ne ñooy yéefar ya. Dégg nga? Wa yaqta'u baxara al mawti fulku yaqinihim yasiiru bihi nasrul ilahi qabulu. Wa yaqta'u day dog baxaral mawti géeju dee, fulku yaqinihim seen gaawlu kóolu tëgg. Xam nga maam Cheikh El Hadj Malick li mu la bëgg a wax mooy dee moom la jël def ko géej. Saxaaba yi nag gaal gi ñuy teg ci kaw géej googu ngir dugg ci mooy kóolute gi ñu am, te yonent bi wax leen ko sallallahu alayhi wa sallam, ne leen lislaam bi dëgg la, ñu gëm ko. Mu ne leen ku dee ci xare bi aljanna nga jëm. Loolu lañ jël def ko gaawlu kóolute dugg ci, teg ko ci géeji dee di ko, géeju dee di ko joow. Yasiiru, waaye nag la leen di dimbale ca gaal ya mu mën a joowu, yasiiru di dox bihi ak gaal ga, nasrul ilaahi ndimbalal Yàlla, xabuulu lu ñu nangu. Wa yaqdamuhum badrun munirun anaaratan wala inaaratan wa laysa lahu baada tuluuci ufuulu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag li tax mu gën ci kilifa yi, du la yónni ci soxlas boppam wala soxlas Yàlla toog ci néeg ci ker gi, déedéet. Soxlas Yàlla si ko tax a ñëw daf ciy ànd ak yow, te bu ci ànd ak yow du tolloog yow ci ligne bi, ca ligne ba ca kanam lay nekk. Sidna Ali la koy wax ci xilaas, maa kaana taxtaaju tabyinan shajaatuhu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ida marra baasun yattaquuna bihi. Bu ñu masaana dem ci guerre, ñi nga xam ne dañu xaw a ragal wala ñu néew doole sax dañuy jege yonent bi, ndax yow boo jegee yonent bi daanaka doo xeex, mooy xeex xeexaale la. Kilifa gu mel noonu dootul am. Du la yebal mukk ci naaj wi toog ci ker gi, du la yebal ci soxlaam toog ci ker gi, du la yebal ci soxla si Yàlla toog ci ker gi. Day ànd ak yow ci soxla si Yàlla, te bu ànd ak yow ci soxla si Yàlla it moom mooy nekk ca ligne ba ca kanam. Nga xam ne bis bu affaire bi amee problème nii lay def, day xeex li ci côté bi, xeex li ci côté bi, di xeex li ci kanamam. Moo tax wa yaqdamuhum daf leen di jiite badrun weer, yonent bi la bëgg a wax sallallahu alayhi wa sallam, muniirun woo xam ne dafay leeral inaaratan ci leeral. Wa laysa lahu détti ñeel weer woowu ufuulun ak suux baada tuluuci gannaaw ba mu feeñee wala ba mu feqee, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan maam Cheikh Al Hadj Malick nag lii mu la wax ne saxaaba yi moom lañ def, ndax wax na la ne ñoom ñoo xaaroon aaroon yonent bi xamahu anil aadaay, du wax na la ko. Nee na la musaadimu ashaabi nabi talilu, yéefar bu dajeeg ñoom ñu moñaxe la. Nee na la da nga leen di seen ñu war ci kaw naaru góor yi. Nee na la ñoom boo leen gisee bu ñu dajeeg naa yéefar yi, bu ñu leen bàyyee Dañuy mel ni sagar. Mu di la wax nag ne la ñooñu ay gaynde lañ, dañoo ngànnaayu ba ciy bëñ, yéefar buñ dajee nga xam ne seen yoon nekku ci. Mu ne la ñooñu dañu jël géeju dee, jël kóolute gi leen yonent bi indil, def ko gaal, teg ko ci di ko joow, waaye yonent bi nekk ci seen kanam di seen dëgër laay. Mu ne nag jazallahu qawman haajaru naxwa rabbihim wa ma aaqahum an il jalaa'i fudulu. Jaza Yàlla na fay allahu Yàlla, jaza Yàlla na fay allahu Yàlla qawman ay nit yoo xam ne haajaru gàddaay nañ naxwa rabbihim jëm ci seen borom. Xoolal saxaaba yi rek, yonent bi ñëw na Yàllaa ma yónni, Yàlla jooju mënu la koo won, nga teg ci sa bët nga gëm ko. Ñu di la won lu ne ci Màkka, nga di fa daj lu ne, ñu béccëngal la, di la dóor ci pénc mi, lu ne nga muñ ko. Ñuy dem ba 13 at, loolu lépp nga nekk ci. Lu jiitu loolu bi ñu amee 5 at nga nangu fee bàyyi say mbokk ñépp dem gàddaay dem Éthiopie, ñibbisi. Ba ni ñu amee 13 at, yonent bi ne dañuy tuxu Madina. Madina xamuloo fa kenn, Màkka gii nga xam, fi nga am ay soppe, say mbokk fi lañ ne, sa alal fi la ne, say soxna fi lañ ne, nga xëy yooyu yépp nga wàcc ko fi jëm fan Madina, dëkk boo xamul, xamoo loo fay fekk. Lan moo tax nga dem? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ñëw wooma ci lislaam, ma ànd ci ak moom, mu ne day gàddaay dem foofu, ne nañ fa dem, ma ànd ak moom dem fa. Ñooñu nag la Cheikh Al Hadj Malick ne jasallahu jaza Yàlla na fay allahu Yàlla xawman ay nit yoo xam ne haajaru gàddaay nañ naxwa rabbihim jëm ci seen borom, wa maa aaqahum gàllankooru leen fudulun poñetam àdduna anil jalaayi ci ne bëkket bàyyi fi seen alal yéeg yépp Màkka dem Madina. Da ngay gis saxaaba boo xam ne day génn dajeeg yéefar yi, ñu ne ko yow moom alal ji nga yore doo ko yóbbu, mu wacce leen alal ji, ne leen man su ngeen ma bàyyee sama lislaam man ma dem, wacce leen sama lépp. Humu fi atun zaalu fama zaala mahumu naxiibun wa umrun liddaxaati yamilu. Humu ñoom saxaaba yi fi atun mbooloo lañ, zaalu musuñoo dañ, fama zaala musta dañ maahum di ànd ak ñoom naxiibun ragal. Saxaaba yi amu ci ku ragal, ab ragal du ànd ak ñoom. Wa umrun wala ku xamul nu mbir yi demee mooy umrun. Wa umrun li daxaati ku xamul nu mbir yi demee. Yamilu koo xam ne dafay am soxla. Déedéet, yonent bi sallallahu saxaaba yi kenn du ànd ak ñoom. Soxla soo xam ne bu la dabee nga wàññi ko, déedéet, ku mel noonu du ànd ak ñoom. Ala inna kisra qad anaaluhu kasratan wa xaazu bi majmuin lahu fa yailu. Alaa waawee, alaa dama ne inna kisra, xam nga Faris ku leen mës a yilif rek Kisra lañ lay tudde. Qad anaaluhu may nañ ko kasratan ak dammate, wa xaazu ñu laq ñu moom bi majmuin ci lépp la nga xam ne dajale woon na ko ci ay alal lahu ñeel ko, fa yaayulu moom nga def de mu mujj moom ne tocc ñàkk. Wa ansaaruhu naalu min Allahi nusratan liman shahidu albadra al ataa jazilu. Wa ansaaruhu ñi nga xam ne ñoo ko doon dimbale, naalu am nañ min Allahi jële ca Yàlla nusratan ndimbal, liman ca ña nga xam ne shahidu fekke nañ albadra badar al ataa ay may jazilu yu baree baree bari. Ndeysaan nag mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tudd goroom yi. Wa adkuru ashaara annabi li annahum xilaafatuhum baada annabi jamilu. Nee na wa adkuru maa ngi tudd ashaara annabi goro yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga ne ko lu tax? Mu ne la li annahum ndax ñoom xilaafatuhum seen xilaafa gi muy wuutu gi ñu wuutu baada nabi gannaaw yonent bi jamilun aji rafet la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax naan ashaabi kan nujum bi ayihim iqtadaytum ihtadaytum. Wa abda'u bi siddiqi athbata sahbahu bi yawmin mada naxwa al ilahi xalilu. Mi ngi wax nag kero bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna, Fekk Sayyiduna Abi Bakrin Siddiq ma nga aye woon ca soxnaam sa nga xam ne nekkul Madina, muy Sulh. Ñu ñëw tàgge ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw. Keroog bi mu ñëwee nag, mi ngi fekk ñépp a ngi toog, muy dëj bi. Sayyiduna Omar moom ba léegi nanguwul gëm mukk ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na. Yore jaasi ne ku ne yonent bi génn na àdduna ma rey la. Sayyiduna Abubakar bi mu ne cëpp ci fas wi, dafa dugg ci néeg bi, fekk yonent bi fi mu tëdd, mu fóon ko ci lex bi, fóon ko ci bi, ne ko yaa tey ci dund ak faatu. Daal di génn, daal di ne Omar toogal. Omar wuyu ko, mu taxaw ci mimbar bi moom Sayyiduna Abubakar Siddiq ne: man kaana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana yaabudu llah fa inna allah hayyun la yamut. Daal di ne nag la alquran waxoon fële ca saar wale: innaka mayitun wa innahum mayitun, thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum taxtasimuun. Loola nag moo jot Sayyiduna Omar, mu xam ne dëgg yegsi na, mu sànni jaasim ak suuf. Loolu la la maam Cheikh El Hadji Malick di wax: wa abda'u, maa ngi njëkke ca goro ya, bi siddiqi, ca dëggalaa kon ba, te mooy Sayyiduna Abi Bakrin Siddiq. Goro yonent bi la, moo ko may Aïcha, moom rek moo ko masa may jànq. Sayyidatuna Aïcha bokk na ci yim jagoo, papaam muhaajir la, yaayam muhaajira la. Loolu ci yim jagoo la bokk moom Sayyiduna Aïcha. Asbata, saxal na moom Sayyiduna Abi Bakrin Siddiq, saxbahu, ànd gam àndoon ak yonent bi, bi yawmin, ci bis boo xam ne xaliilu, xarit ba, mada, wéy na, naxwal ilaahi, jëm ca Yàlla. Dégg nga de, mooy bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na, mooy bi mu faatoo. Wa qad taashat al albaabu fi l yawmi rawatan bi xutbatihi al asxaaba baa uqulu. Wa qad taashat, lëm na, jaaxle na, al albaabu, xel ya, fi l yawmi, ci bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo, rawaatan, ngir njàqare, bi xutbatihi, ca xutbaam ba, muy discours am ba moom Aboubacar, al asxaaba, saxaaba yonent bi, discours bi mu leen defal, baa a ca la dellu seen ak uqulun, xel ya, soog a nangu nag ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faatu na. Atiqun wa thani snayni fi lgaari laaqiya min algaari ma qad kaana minhu yaxiilu. Atiqun, aji rafet la te yàgg ci lislaam moom sayiduna Abi Bakrin Siddiq. Wa thani snayni, muy ñaareelu ñaar ña, fil gaari, ca xuntuma, laaqiya, laa laqaa rek la, laqiya rek la, waaye nag aliful itlaaq ji wala aliful ishbaa bi ngir woy wi mën a balancé wu. Bi mu ñëwee ci xunt mi, def na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ñuy gàddaay ay paxa ngi te wóoluwul dara nekk ci biir, mu jël di ko sakk, di ko sakk ba mu des menam pax, amut lu mu ca teg, mu teg ca poojam ba. Yonent bi tëdd ci poojam bi di nelaw, am lu ko màtt ci pax mi, rongoñam yooyu dal ci dënn bi. Loolu moo yee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax nag mu ne la daj na ca xuntuma, minal gaari, ca xuntuma, maa la nga xam ne xad kaana, nekkoon na, yëxiilu, di alak, minhu, ca moom. La ko ca màtte, bu dul woon ak barke ñaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon fa lay yem. Laqad faaqa asxaaba annabiyi lima lahu qaraarun min alqalbi naqi xasuul. Laqad faaqa, kowe na, asxaaba nabi, àndandoo yonent bi, lima lahu, ngir li ko ñeel, qaraarun, ak sax, min alqalbi, ci xol, annaqi ba di aji set, xasuulun, ku ko am la moom Abubakar Sadiq. Kon ñu taxaw foofu.